Pexe yi borom bi ne mooy defar pénc mi, def ni leen jar ngeen a ñaanal, jar ngeen a yërëm, jar ngeen a ñaanal, jar ngeen a yërëm. Loolu moo waral pénc mi bëgg a jóg wax ne sunu pénc mi nan ko bokk nun ñëpp, buñ fi maye sañ-sañ yoo xam ne day tax sunu borom wàcce ci sunu kaw ab sànji, gaal gi lab, nu bokk nun ñëpp lab. Kero ba nit yi loot ya defee mbirum góor jigéen, sunu borom daa déqa ci dëkk ba, walbati ko, këpp ko ci seen kaw, taw ci seen kaw, daal ne bàyyee guma ko def ni ñuy def, mën naa leen a def li ma leen def. Loolu moo waral penc mi ne ah kon kat loolu ku ci nekk na ci waslu àqam, bu dañee doon li gënal ñépp, bu dañut ña jógoon taxaw ne du fi amee mucc. Maasiratan la alxuraan ne woon di ñu nettali, lu tax ngeen di waar koo xam ne kenn mënu koo waar? Ñu ne ah maasiratan lima ta'iduna qawman allahu muhlikum, lu tax ngeen di waar ñoo xam ne duñ dégg waaraate? Mu ne ah sëñ ñoo noppi di sëñ ñoo noppi. Su ko defee boo yëkkatee sa kàddu def ca, boo liggéey bu yàlla rey moom ñëpp lay rey, moom buy rey moom ñëpp lay rey, waaye buy dekkal nag ca lay tànn ña nekkoon ca yëf ya, ña ca doon sonn, ña ca doon wax, ña ca doon dem, ña ca doon def, mu tànn par benn benn. Te it dund gi daa gàtt lool, leen ci séddee sédde leen ko ci kenn ci ñun amu ci 200 at yuñ la sédd, déedéet, 100 sax mi ngi bëgg a xew yi. Kon sallallahu alayhi wa sallam jàngalekat ba moo doon jàngal nit ñi ku nekk fi sa liberté yem, ku nekk li nga sañ ak li nga sañul, ku nekk li nga moom ak li nga bokk ak nit ñi moom. Li nga bokk ak nit ñi moom da ngeen di bokk yéen ñëpp ngeen àndu sàmm ko. Bu kenn ku ne demee sentiment ci pénc mi rek, léegi tey pénc mi pëcc moo ci am ak jàppal bàyyil, te loolu baaxul ci jaboot, baaxul ci nun, baaxul ci borom kër, baaxul ci kenn. Pénc mi li nu jóg rek mooy jàmm, nun ñëpp na am ko, waaye sànjub yàlla xajul ci nun. Te pénc mi nga xam ne fi la ñu nekk nii def jataay bi, péncum laayeen soriwunu, boo sànni woonu xeer mu àgg ca. Waaw, boo gisee suñu ginnaaw nii péncum Seydou Nooru soriwunu. Waaw, boo génnee boo àggee Thiès noonu ngay gis, boo àggee Louga, boo àggee Ndar, boo àggee Tiwaawan, boo àggee Touba, Thiénaba ak Ndiassane, foo ci mën di dem rek mag ñooñu liggéey nañ fi liggéey yoo xam ne mooy nokku ne ci ñun xam lii ay àqam, lii ay droit am, lii ay devoir am, mu jëm caa taxaw. Ñi nga xam ne ñoom it tabarkàlla ca safaan bala ñu bëgg a nekk, nu xam ne sunum réew nun ñëpp noo ko bokk, bu yàqoo nun ñëpp lay yàqul, bu fitna ñëwee nun ñëpp lay fitnaal, te fitna yi àdduna baaxut, waxuma la fitna yi àllaaxira. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot ak seen for yëkkate jotaay bi, daal di dalal sunu mbokk Cheikh Abdoul Khadr ci simili yi ci des yi mu moom, mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moom lay indi. Tabarakallahu, lu ci yomb ñu tontu ko, lu ci yombut ñu gàntu ko. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaah ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مجموعها في 6 إذا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان، في سابع الأيام راجع ما مضى لتثبت المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء والنصح للأخوات والإخوان، وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, kon ni ñu ko waxoon léegi, sunu gan agsi na, Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, oustaz.
Nu bàyyi la nga nuyoo dégg way seetaan yi.
Waaw, gannaaw bañ la ziyaare, nuyu la bu baax, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Oustaz Sall en ligne.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi lay fay nuyoo yow tam, di la laaj loo indi tey.
Waaw, li ñu indi tey bokk na ci actualité. Actualité yi nag, wàllu diine xaw na ci laal, ak lu jëm ci li nga xam ne également moo xewoon démb wala barki démb, di doomu Congo bi nga xam ne daal dinañ koy agressé, faat ko fële ca HLM Grand Yoff. Donc mu doon loo xam ne andi na tiis loolu ak tiitange ci doomu Congo yi nga xam ñoo nekk Sénégal. Li ci jafe-jafe bi, gannaaw bu benn bakken faatoo ci mbir moomu, ki nga xam ne nag moo def loolu, nee nañu dafa defeere nañ ko lu toll ci ñetti yoon, maanaam jàkkaarloo nag àttekat bi lu toll ci ñetti yoon ci atum 2020 bi. Beneen bi, ñu ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu goreel, maanaam ñoom la ñu gracier ci korité bi. Loolu oustaz, est-ce que nekkul jafe-jafe ak anam gi nga xam ne moom la ñuy defee grâce yi, est-ce que waruñu ko xoolaat?
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Xam nga, gracier mooy baal nañ la, demal ñibbi. Dañ koy tànn ciw tànnin, di ko sélectionné ciw sélectionné. Mu am koo xam ne kii boo ko tànnee te étude bi ñu war a def ci moom matut, moom dellu kaso moo gënal dellu ci nit ñi. Ndax nit koo xam ne kii bi ngay dem kaso say bokk yépp dañ laa bàyyi, boo demee ca kaso ba dellu si ci say bokk, dellu ca kaso ba da la koy gënal. Maanaam foofu dafa des benn politique gu delloo siwaat nit ñi ci biir nit ñi. Def nañ njombe, teg nañ leen loxo. Léegi teg loxo googu du alak leen, du nangam leen, mais li muy tekki mooy denc leen ci barab, delloo si leen ci penc mi. Mais nag loolu bu ñu ko réussirut, waa ji bu génnee moom delluwaat kaso day gën a yomb ci moom mu demaat ci nit ñi.
Maanaam charte yi baal yi la ñu war a xoolaat.
Waaw, maanaam suñuy baal nit dañuy xool bu baax, est-ce que kii ñu bàyyi nii ay bokkam bàyyiwuñ ko ba noppi? Est-ce que société bi récité wu ko ba pare? Est-ce que yëgul ne amatu fi place? Est-ce que su yooyu dajewut moom mooy bu ñu li ma junj mooy bu ñëwee ko moom comme amul ci place ci société bi mu dellu. Waaye bu ñu ko defal ni mu def, xam nga boo demee ci alxuraan, yonent Yàlla Yuusuf dafa ne ca kaso, waaye ba mu génnee ca pale ba la dem. Dafa génn ci kaso bi dem ca pale ba. Kon génn ci kaso bi mais delluwaat na ci société bi. Moo tax bañ na ko kaay génn, def ne du ma génn. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, man dañ maa tuubal ci jigéen, def ma ci kaso bi, génn may dox ku nekk naan kañ tuumaaloon na ngi nii, du ma ko def. Woo leen jigéen ñi, ñu yëkkatiwaat procès bi, parce que dañu ma gracier rek comme ça ma dem. Dañu yëkkatiwaat procès bi, àtte ko ba ñëpp ne ay lii yow nangam. Buur bi ne wax na dëgg, daal di woo jigéen ña, maa balu niswa, waaye lu ngeen xam ci Yusuf? Ñoom ñëpp ñu seetal ko mu set wecc. Mu ne ko kaay toog fi sama wet, yow Roma sori.
Donc kaso nun la. Ki ci dem dañ koy delloo siwaat, delloo ci biir kaso bi. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz. Mbirum faat bi gis nañu ne dafay indi si saa si wàllu ñàkkum kaaraange gi ak li ci kilifa yi waroon def lépp ci sàmm kaaraange askan wi, noo ko gisee ak lu ci war?
Waaw, nun dey xam naa xawma noppi nañ ci aar nit ñeem déet. Waaye dese nañ lu bari. Penc mi dañoo wax ne ku fi rey nit kenn du la rey. Loolu lañ wax suñu penc. Te 1960 bi ñu amee indépendance ba 2004, peine de mort bi mi ngi fi. 2004 ak léegi li ñu fi rey kenn xam nu mu toll. Ndax li may fit bi mooy loi bi nekku fi. Loi bi mën na fee nekk te du rey kenn. Nit ñi ragal ko. Waaye bu fi nekkut nag, penc réew mi Sénégal lañ nit ñi gën a ñemee def njombe yooyu, parce que loi yi dafa méttiwul ci anam googu. Waaw, donc loolu moom dana di indi insécurité ci penc mi.
Maanaam peine de mort bi dañ ko war a indiwaat ngir dissuader nit ñi.
Waaw. Même bu fekkee rey ñu ko rey sax, peine de mort tekkiwut ku rey nañ la rey. Déedéet, ku rey te tey ko, bokki kañ rey baalu la, kooku la ñuy rey. Loolu la sharia wax. Ki rey te tey ko te bokki ki nga rey baalu ñu la, dañ lay rey. Te buñ la baaleet da ngay joxe ndàmpaay. Buñ la baalu ñu rey la.
Boo joxee ndàmpaay, luy àtte ba ci kanamu borom bi?
Waaw, su boobaa comme suñu borom moo ne da ngay joxe ndàmpaay, kon teggil na la rey gi parce que joxe nga ndàmpaay.
Très bien, ok.
Waaw, moom moo ko wax. Fa diyatun musallamatun ila ahliha. Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Ñu jàll ci beneen poñ biile, wàllu politique wala wàllu justice, yoon bu taq politique. Benn sujet la boo xam ne nag nanguwoo woon daaw ci daan ci wax, ndax li ko waral lii la ci sa diine wax. Waaye fii dafa bëri commentaire yu ñu ci def, ndax kooku nga xam ne moom la mbir mi concerné, muy Ousmane Sonko, ci affaire boobu nga xam ne dañ ko jiiñoon wàllu yakkantaan lañ koy wax. Dafa amoon yéene dem fële ca Lomé ngir participer ci benn ndaje boo xam ne dañuy def état généraux de l'éco, mooy monnaie éco bi. Waaye attekat bi daf ko bañal. Bëri na ay commentaires yu ci am. Yow, lan moo ciy nekk sa commentaire?
Waaw, nit day ñaare bu nekkee ci loxoy yoon, léeg-léeg yoon moo koy xañ ay sañ-sañ, moo ko jox ay sañ-sañ. Léegi nag comme yoon mooy xañe sañ-sañ, moo joxe ay sañ-sañ, ñaare yoon la nan lu tax nga xañ ko sañ-sañ yi, mu ne ndaxte nangam ak nangam. Loolu nag ñaar yoon du ko leeral. Mooy tax commentaire bu ne mën naa valable.
Wax nga dëgg.
Ah, commentaire bu ne mën naa valable, ndax ki nga xam ne moo ko xañ génn, léegi kooku du wax ne lii tax ma xañ ko ko. Ko defee ñoo commentaire ne ñu ne ah c'est bon, ñoo commentaire ne bu ko defee ku ne sañ nga commentaire lu nekk. Léegi daal penc mi nanu tëddee njaaxaanaay rek, nun ñëpp nu bokk lépp. Su ko defee bis bu nu wóoloo suñuy àttekat, lu ñu def rek ñu ne wax na dëgg. Buñ leen ñàkkee wóolu nag, lu ñu def ñu ne du noonu. Àttekat, jàngalekat, fajkat, góorgóorlu ba ñu wóolu la rek. Waaw, buñ leen wóolee di ko rek, àdduna tukki. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Baneen poñ bi nag tey la amoon, tey ci aljuma ji sànq rek,